Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 5 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 fan ci weeru novembre ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne bu leen jaxase dëgg ak caaxaan, di nëbb dëgg te fekk ngeen xam ko. Suratul Baqara, aaya 42.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gëm Yàlla, gëm bis pénc ba, nay wax aw yiw wala mu noppi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h55, 5 waxtu yu tegal 55 simili. Tisbaar 13h20, 1 waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.